Affaire avocat ak yooyu noonu. Bon, su ma juumulee, dafa mel ni dañu jël avocat pour ñi nga xam ne ils vont mal parler ci combat Reug Reug bi ak Boy Niang, si je ne me trompe pas.
Vraiment, man débat, xam nga, man dama am niveau ah.
Ah ok.
Macha Allah, du ma wax ak n'importe qui ah. Doudou est là comme mon premier ministre.
Ah ok.
Dëgg Yàlla, am na dossier yoo xam ne du ma ko traité. Donc je laisse Doudou répondre à cette question là.
Sëñ du ah waaye
Lan la? Non, ku wax laa waxal, kan la da ngay wax, da ngay ne diw moo wax lii wala.
écoute, pardon, du diw waxul lii.
Waaw, ñëwul.
Waa Gaston Production dañoo jël avocat pour les personnes yooyu, pour ñi nga xam ne ils vont mal communiquer ci combat wu Boy Niang bi ak Reug Reug bi. Kan mooy seen avocat? C'est Maître El Hadj Diouf, su ma juumulee.
Man El Hadj Diouf, def naa ne li mu yor ci dossier ci opposition bi.
Léegi lan nga bëgg a wax foofu?
Maître El Hadj Diouf rek, maître amul jot de. Ouh.
Maître tey rek gis naa ko.
Sérieux leen waaye gis nga
Dafa mel ni yaayu Mame Ndiaye moo yoroon kii, dafa mel ni ah astafurlah, foofu gis naa ko.
mooy.
Maître, dama ni dossier yi mu yor, dëgg Yàlla
Maji.
Waaw, acca waaw, ton avis par rapport ak loolu, làmb am na, jël nañ avocat pour ñi ci war a wax ak yooyu tout ça.
Maji, gis nga làmb, waxoon naa ko fi keroog, làmb du biir day wasin. Gis nga làmb, ku si nekk dafa am lu cër bu la ci Yàlla jox. Tey duma tudd tur, waaye à travers Gaston Production, tey Gaston Production kese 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 mën na taxawal làmb, waaye du mën a jaay làmbam moom kese kese kese, c'est impossible. Ak Albourakh Events mën na tëgg làmbam, mais moom kese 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 mënul jaay làmbam.
C'est impossible, c'est vrai.
Ñoom Fallou Ndiaye ak ñeneen promoteurs yi. Kon tey gis nga am na loo xamante ne boo dee ab njiit da ngay nangu dogal. Su jëlee avocat pour ñan la? Pour ñuy wax ci làmb.
Ñi pas ñuy wax, ñuy wax du mal, ñuy wax négativement, c'est différent.
Waaw, mais mooy ñiy wax ci làmb rek.
Ah waaw.
Mais ñiy wax ci làmb fayoo leen. Bu ñuy jaay sa promotion làmb, c'est juste pour dimbali la te Yàlla tax, mais c'est juste pour yokku làmb. Ñiy wax ci làmb ñi ñëpp, amul kenn ku si mës a taxaw ne la diw defal na ma, jox na ma 500 000 ndax damaa wax ci làmbam. Wala maal ko.
Kon su ma la déggee, yow da nga jàpp ni avocat bi jaru ko woon wala?
Da ko jar, wala bu ko defoon sax en silence ñu mën a wax. Su ko defee dina défendre boppam, défendre li nga xamante ni moo di produit, mooy Gaston Production lay défendre. Mais bu taxawee wax en public li ngay wax nii, c'est juste dafa mel ni dafa am ay nit yuñ koy bëgg a jaxaseel wala dara, parce que xam nga làmb dafa doy waar.
Non, ñoom xam nga man d'après explication yi ma dégg, naka laa ko comprendre. Xam nga comme nu ñu nekk nu mu amee ñuy wax ni combat bi du am, maanaam dafa mel ni dañ koy yàqal diggante moom ak sponsor yi.
Waa mais boobu
Ñoom peut-être dañ nekk di protéger un peu,
Sénégal benn làmb boobu lañ fi mës a wax, làmb ji gaw ma mu am.
parce que nu muy demee la aussi
Waaw, mais ni mu demee Sénégalais yi neexu leen.
dafa yàgg. Waaw.
Mais waxkat yi ku si sañoon booy ñaar ak rëg-rëg bëre tey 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 tey, waaye yow waxkat yi di wut lu ñu nettali.
Waaw.
Li tax Moussa Abdou bul yàq sama émission waay.
Débat bu terre à terre la quoi.
Maji
Mu ne la bëgg ay waay Moussa Abdou, lii la la nii yeggali.
jarul muy
Frais avocat yi, Abdou nee na foog mu tap tap seen leen frais avocat yi quoi.
Du yeggali.
da ko jarul. Xam nga li waral loolu mooy gis nga maji, lamb ji nañu bëggante, lamb ji nañu soppante, lamb ji nañu joxante cër te Yàlla tax. Gis nga ku si nekk ci doomu aadama yi, gis nga maji, wala yéene baltanks la.
Dëgg la.
Du dañu ne yéene néeg la, boroom a cay fanaan. Makan su doon may moom damay ëmb ñëpp. C'est vrai, wut na ay avocat, mais bu ma sañoon du sax jóg, en silence lay doon. Te gis nga maji, Wàllum yoon dafa doy waar. Nit bu la yóbbee kaso wala mu am yéene yóbbu la fenn fi, mooy kooku am na lu mu la dencal.
Waaye léegi Doudou, boo yóbboo nit ñi kaso moom, ci lan ngeen yóbboo?
Ci lan nga leen di yóbboo?
Ci ku taxaw ne làmb ji amul, wala làmb ji amul, wala dégg nañ ne que du am. Xam nga, wala non, bëgguma ci wax sax quoi, damay rabay si sama bopp quoi
Waaw, c'est bon, c'est bon.
Maji
vraiment.
Pas de souci, c'est bon.
man ñi ma bëgg a waxal rek mooy ñi nga xamante ne dañuy communiquer ne ñoom ay waxkat lañu. Gis nga, surtout gis nga waxkat boo defarul rek waroo mën a yàq.
Dëgg la.
Dama ne la Makan Meng ñi koy waxal ci làmb nii, ñuy wax ci ay làmbam, dañ koy defaral bésam. Mooy coow bés bu amee ci làmb, grâce à ñooñu dañuy yokk, dañuy doxal li nga xamante ne moo di làmb. Tey ñi nekk nag ci booram di wax ci beneen wet wi, nañu bàyyi loolu. Ku si nekk nag dëgg la, sa produit da ngay bëgg mu jar, sa da ngay bëgg sa label mu tey comme ni ñu joxee Baye Ndiaye Alburax Events mu nekk meilleur li nga xam Alburax mu nekk meilleur promoteur.
Meilleur promoteur.
Ku si nekk loolu ngay wut, mooy làmb yu neex nga bokk si ñu koy tëgg.
Dëgg la.
Mais tey bu weesoo kàddu yooyu, yeneen kàddu yu ñuy jub ay non, da ngay dégg des fois ay yenn waxkat yoo xamante ne dañuy wax loo xamante ne kenn mënu ko comprendre. Ay bu ñu defee vidéo heure bii Sénégal ñëpp koy seetaan, ay da ngay xool ay wax yoo xamante ne c'est terre à terre, bëgg ay am njaay joxal jóob. Nit da ngay modeste, nit de boo modestee suñu borom yëkkati la.
Ndeysaan.
Dafa am ay kaddu yoo xamante ne jarul muy jug ci doomu aadama.
Macha Allah, merci.
Ak luñ la fay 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 ak loo mën wax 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 wax. Gis nga maji, réew mii ñu nekk nii, ñiy dund làmb ñëpp ñenn ñoo si waroon di wax, te chaque jour damay bëgg ñu di leen tiimale micro, mooy amateur yi.
Dëgg la.
C'est rare ñu jël ay amateurs yoo xamante ne ñooy jënd billet 50 000 ñuy wax ci problème mu làmb. Ay amateurs yoo xamante ne 35 000 la ñuy jënd loose dem seetaani làmb, ñooñu ñoo war di wax ci làmb,
Ndax ñooy tëgg làmb yi.
ndax ñooñu ñooy tëgg làmb yi.
Dëgg la.
Tey promoteur bi waratul wax, waratul am ay waxkat yu koy waxal ci làmb. Tey man su ma sañoon ñi nekk ci làmb di seetaan làmb, di bëgg làmb, di jënd passe pay-per-view, di toog Europe di seetaan làmb suba ak ngoon, ñooñu ñoo war di kas ci làmb, mais pas ay chroniqueur fii, ay promoteur fii. Dafa jeex loolu, dafa terre à terre.
Macha Allah.
En tout cas nañu bàyyi yooyu.
Waaw.
Ay avocat jaar na fii wax. Gis nga maji, réew mi avocat ñëpp ko am. Man mii toog maître Sey sama avocat.
Waaw.
Nooy def maître Ndiak ba?
Ah, maître Ndiak nu ma koy def?
Noo koy def?
Moom mu ngi laajte kan mooy avocat.
Sama accident ma nga fële ca cyber ki buur, sama accident bi.
Kii Gassama.
Gasama.
Ah, ak kii ay waay suma waaji kii.
Yow suñu plateau yi sérieux
Ay waay saa waaji dëkk Thiès du dimbali ma waay.
yéen jaa yéen ma.
Cheikh Labba Diop, sama Labba, sama waaji.
Buur ñu am lu ñu souligner. Ma ji xam naa boo la war a woon sa programme. Bébé Elton yokk ko si
Waaw, lan la? Bébé Elton, waaw.
Waaw.
ndax moment yi
Mais dafa mel ni lépp demee na booram parce que mën a dem gis nañu Fadam ànd ak Lamine Samba vraiment dem fa.
Waaw, dafa mel ni il a reçu.
Abdoulaye Ali Ndiaye jël na ba ak Baye Ali Ndiaye
Ndeysaan.
ndeysaan
def na prise en charge pour voyage bi quoi, Tunisie wala Maroc quoi.
Fu muy jëm, Tunisie wala Maroc? Ah,
Wax dëgg yàlla jël na ko en charge bu Ketchup vraiment jël na en charge billet bi.
macha Allah. Ndeysaan.
Fadam ak Lamine dem am na somme bu am solo boo xamante ne ko yóbbul nañ ko pour bàyyi ko ci njaboot gi.
Ndeysaan.
Donc sant yàlla rek aussi, ah, parce que làmb nii la, mais que ñun milieu làmb nous sommes une famille.
Dëgg la.
Mën nañu coowaloo nag, wax fii wax fee, kële wax fee wax fee, mais lépp lu tegu ci kaw nit rek da ngay gis ni waa làmb ñëpp dañ koy séddoo ak moom.
Solidaire. Macha Allah.
Donc félicitations à grand Lamine Samba ci parce que tey il a montré la voie. Ñun suñu doyen yi dañu war a servir d'exemple.
Dëgg la.
Suñu jaaxlee dañu dem ci ñoom, bu ñu amee xalaat wax, bu ñu amul xalaat nañu dem laaj leen. Man fu ma tàngee tëgg Lamine Samba heure moo woowee ne ma buur man la Lamine, man ko grand Lamine, lii ma la gis nga di ko wax bu ma la ci déggati dama ko naan amul problème grand, te pare naa ci.
Ndeysaan.
Donc làmb ay aîné la, ñun ñii ñoom dañ leen a jox cër. Ñun kay ñoo am problème ak génération bii ñu fekk,
bii di ñëw.
Ndeysaan.
mooy dañu jàppee comme ay ennemis, jàppee ñu comme ay concurrents, te lu ko ça ne se passe pas comme ça. Seen asamaan daa jara bu xante
Déedéet.
Déedéet.
Donc muy geste bu rafet dem bi ma gisee Bébé Elton, vraiment sama yaram dafa daw.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Waaye Yàlla ko Yàlla jàppale. Ba tey rek ku ko mën a taxaw rek, ndax njaboot la fi bàyyi aussi pour dem faju ji.
Amiin, yal na ko Yàlla sàmm aywa.
Ku ko mën a taxaw ci ginnaawam ci ceeb, diw, ba ci ab xaalis, na nga ko def ngir jëm Yàlla. Ma di ci woo Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni. Li tax ma sañ ko woo, saa bu ñu mësaan am kaay yu mel nii, moo koy faj ba noppi ne la bugguma ngeen wax ko.
Ndeysaan.
Billaahi wallahi lazi laa ilaha illa huwa.
Am na solo.
Jox na jëwrin xaadim ndaw ba tàyyi ay millions, na ko joxal mu buur mu deel ma jiw. Am na ci koo xam ne demoon na ba ñàkk na tànkam, dootul mën a dox, te jigéen la ci làmb ji la nekkoon. Sëriñ bee ma woo, yëkkati la muy defee opération ba teg ca leen, ne ma demal nga yóbbu ko, te bugguma ko dégg. Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni.
Macha Allah.
Kaaw bébé Elton, xale bi ci Grand Médine, caatu piol, mu ngi fi moom tamit daf feebar, am problème mu loxoom bu metti ba moom dafay simmeeku.
Oh massa.
Ku ko mën a dimbali tamit nga dimbali ko, parce que caatu piol xale la boo xam ne warul disparaître comme ça.
Wallaay wallaay.
Xoola xale boobu du li muy drainer ci mbooloo Grand Médine.
Caatu piol wallaay.
Donc bu fekkee jàppale nañ ko ci épaule am boobu, ragal naa su ñëwaatee dina def dara. Yii daal maa ngi ci woo le guide de la révolution pacifique, Ahmadou Ibn Ousmane, mi nga xam ne tey ndimbalaa kon la ci jamono ji, ñu dimbali xale yi ci làmb ji.
Ndeysaan.
Ñun kaay ñu mës a am yëpp Bantamba TV, wax dëgg Yàlla yonent bi, fi mu ko yëgee la naan jëwul xaadim xaadim gëstu ma loolu kat nu mu demee.
Macha Allah.
Xaadim woo kenn ci ñun, ñu expliquer ko, sëñ bi faj ko.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla yonent bi.
Yàlla baax na.
Bébé Elton daal fu mu ne nii ñu ngi koy ñaanal maji même bu alal bi matee, ñi ngi koy ñaanal jàmm, ndax kenn la koo xamante ne même bu bëriwul sax da daan bëggal ñi nga xamante ne moo di amateur yi.
Waaw waaw. Amiin yaa rabbi. Day neexal làmb ndeysaan. Dëgg la.
En tout cas ñi nga woo waa Géejawaay yëpp, fa nga xamante ne fa la daan yeewoo, xaw ma fa lay yeewoo nag ba tey, waaye daal en tout cas ñu ngi koy ñaanal jàmm, tawféex ak taysiir.
Amiin.
Képp koo xamante ne nag bëgg nga ko dimbali, seetaan leen vidéo yooyu ñoom Fadam defal ko, ñoom Lamine Samba, bu dee 2 dërëm la wala 100 francs, lu mu mënti doon, nañ ko jàppale te Yàlla rek tax, ndax yàgg na bëggal li nga xamante ne moo di làmb nag.
Amiin. Macha Allah.
En tout cas ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax.
Borom sari bira bizabera.
Bira dafa dee.
Ndeysaan.